Ngeen jëf. Mbëkk mi ak mbëkkante gi, ay mbëkkkat mbëkkante ba mbëkkale bakkanu benn waaye bu bëggoon a mbëkk dem bitim réew. Xibaar boobee moom la journal Libération xëyee. Ubbil yéenekaay bi. Xeexoo gu tar gi amoon keroog ci waaxi jokkali ba waa ji di Matar Sabali faatu ca, moom la ñu yéenekaay bi xëy di xamal la ca xew dëgg-dëgg. Ay mool yu jëloon gaal déparé woon Tëngéej doon dem Espagne ñoo doon xeex ci biir géej gi. Accusation de vol de moteur, mu di tuumay càccu moteuru gaal, moo sooke histoire bi ba Matar Sabali ñàkk ci bakkanam. Am na yeneen i nit yu newoon ca gaal yi yu yéenekaay bi nañu gisuñu leen ba léegi. Ñu gis ba tey ci Libération beneenub xibaar buy wax ci lu toll ci 158 yu marine bi jàpp. Li ñu naroon mooy jël gaal gi dem bitim réew. Mi ngi ñuy xibaar it moom Libération ñaari gaal yu teer ca El Hierro, 317 ñoo ca wàcce, ca ñoom juróom-ñaari jigéen a nga ca. Juróom-ñaari nit yi ñàkkoon seen bakkan ci gaz bi kalaate woon ca jëppal dexkale, enquête ba ñu cee def ak fa mu toll, L'Observateur xëy na di ñu ko wax. Police bu jëppal bi ñu ko dénk fa muy xool société bii di Total Energy bokk na ci, moo waral ba dina am ay responsable yu nekk ci entreprise ba yu police di woolu ngir déglu leen. Police bu jëppal du ca yam, ndax L'Observateur mi ngi ñuy wax it ne saisir na Petrosen ngirub expertise. Mbir meneen mu nekk ci loxo yoon te journal Source A téye ko ci ay loxom mooy wata bus Dakar Dem Dikk bu yàqu bi ñu jaayoon te ñu ci doon tudd grand frère bu directeur général bu Dakar Dem Dikk bi. Procureur mi ñu saisiroon ci yëf yi, Source A ne nañu jébbal na dossier bi juge d'instruction bi, ba moom juge d'instruction bi tey jii ci àllarba ji ci la war a tàmbali audition yi. Ci ñi mu fas yéene wool ngir auditionné leen, yéenekaay bi nee nañu grand frère bu directeur général bu Dakar Dem Dikk dina ca bokk, naka noone directeur technique bu kër ga. 24 heures chrono, baatub tubaab la bu ñu gis ci xët mu njëkk Sud Quotidien. École bi ubbi keroog altine war a ubbil ay buntam suba ci alxames ji élèves yi. Ubbite école boobee moom la journal Sud Quotidien xëy di waxtaane. 4 200 044 élèves ñoo war a dem ci école yi, 2 749 164 yi ñoo nga jëm ci école publique yi. Waaye Sud gis na ne li ñu bëgg mu di ubbi tey jàng tey nar naa tax suuf, ndax école yu bari ci réew mi ndoxum taw mi ñoo leen nangu ba mënee su leen a jëfandikoo. Bari na it ay diwaan yoo xam ne jàngalekat yi xaajuñu fa bay doy. Dolli ci ñoo ngi dégg ay syndicat jàngalekat yu taxaw bëgg a sóobu xaat ci ay yëngoo ki yëngal, mu di jafe-jafe yu rëy ci rentrée scolaire bi. Jafe-jafe yi askan wi di dund, ko ci yaakaar Macky Sall ak gouvernement dóor nga sa loxo ci ëkk. Mamadou Lamine Diallo bu tekki moo ko wax. Wax ji mi ngi ci xët mu njëkku La Tribune. Nee na réew mu amul gouvernement mooy Sénégal gudd yu ñu toll, ndax Amadou Ba mi jiite gouvernement bi talul réew mi. Li mu tal jamono ji mooy nan la mën a def ba falu président. Moo tax mu dëkkeeb campagne électorale bu amul àpp guddeeg bëccëg. Te li ci mitti, Mamadou Lamine Diallo nee na mooy Macky Sall mi ko waroon a joyande teg ko ciw yoon, moom Macky Sall ci jëmi boppam moo far mujj doon directeur de campagne bu Amadou Ba. Docteur Djibril Thiaw, maire bu Réfane, journal Tribune nee nañu moom ak i gaayam taxawal nañu ab collectif ca Bambey, collectif boo xam ne li ko tax a jóg nee nañu mooy jëlaat coalition Benno Bokk Yaakaar ca Bambey, tegaat ko ciw yoon, dolli ko doole. Dañoo seetlu ne Benno Bokk Yaakaar bu Bambey ci gasax ca la jëm, ndax seen coalition bi di coalition Benno Bokk Yaakaar ca Bambey ma ngay jéng bu baax. Li baax point actu nee nañu mooy lu toll ci 70 village ak juróom-ñett yu nekk ca Ranérou yu ñu bëgg a génnee ci lëndëm. Union européenne moo génnee 10 milliards, état bu Sénégal dolli ci 6 milliards, muy 16 milliards ngir ñu fexe ci ba 78 villages yu nekk ca Ranérou mën a am courant. Agence électrification rurale di ASER gi ñu dénk projet bi, njiitam di Baba Diallo mi ngi xam ne ci journal bi ne am na deuxième tranche bu war a ñëw boo xam ne bu yegsee dana am yeneen 34 village yu ñuy dugal courant, génne leen ci ak lëndëm. Ku ak dundam lëndëm dëgg moo nekk ci journal Bés Bi Le Jour. Yacine Cissé la tudd, di benn femme buy dund ak sankaruween, maanaam cancer du sein. Ma nga fay nittali la muy dund ak na mu koy dundee. Yacine Cissé nee na fa faatu benn yoon noppalu moo ko gënal muy sonal ay mbokkam ci feebar bi ko dal. Nee na ci réew mi am na fi ay jigéen yoo xam ne feebaru cancer bu leen dal moo tax seeni jëkkër wan leen ginnaaw, bandone leen.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Revue de presse boobu moo doon tëj suñu jotaayu xibaaru digg bëccëg bi. Rédaction bu télévision Futurs Médias di leen jox dox daje ngoon boori 7 heures jàpp 30 minutes ci xibaar yu kocc yi, bu 20 heures jotee ci kàllaamay nasaraan. Jaajëfal leen, wéy leen di dese nekk programme bu télévision Futurs Médias. Nes tuuti Merry Bey Diouf mi ngi wàcc ci ginnaaw ci émission li xew ci biir internet bi. Jaajëfal nañ leen ba beneen.